مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم وفق ملوك ورؤساء المسلمين، اللهم وفقهم للخير وأعنهم عليه، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulilah la ñuy wax, sant nañ Yàlla suñu borom moom mi nga xamante ni may nañu ñu tàmbale teen bi ci bismillahi rahmaani rahim, gas ko ba bënn ko. Wax dëgg Yàlla, teen bi nag nekk am na ndox mu set wecc ba noppi neex, neexaay bi moom fu ko waay natt rek weesu na ko. Wax dëgg fa Yàlla, teen bi nag mi ngi am profondeur 17 mètres. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw lépp li nga xamante ni def nañ ko, karole nañ teen bi, defar nañ kubéer yi ci war yëpp def nañ ko. Xanaa kay li ci manqué mooy buum yi nga xamante ni moom la ñu war a rootee ak ay siyo yoo xamante ni ay siyo baag la, ak li nga xamante ni moom mooy ay poli. Loolu mooy li nga xam ni moo manqué ci teen bi, te ci loolu lay woote waat wallu ngir ngeen jaayante ak Yàlla, te Yàlla rek sama borom tax. Teen bi nag bëgg nañ koo tijji ajjuma bii di ñëw, ndax tey jii di ajjuma yemook le 18 avril 2025, ajjuma bi nga xamante ni moo topp ci ajjuma tey bii, ci lañ ko fas yéenee tijji. Waaye di woote ci ndimbal ak yërmande, ndax bëgg nañ teen bi bu ñu koy tijji ñu wàccee kaamil. Bu ñu wàccee kaamil, ñi nga xamante ni ñooy julli ci jumaa ji ajjuma, bu ñu xutboo ba pare, bu ñu nekkee di def li nga xamante ni mooy waxtaan ak nit ñi ci dëkk bi, su ko defee ñu daal di xutba waale li nga xamante ni xatmu waale li nga xamante ni moom moo di kaamil bi. Te kaamil boobu nag ñaanuñu Yàlla jàng ko ba noppi te togguñu ay barkelu yoo xamante ni dinañ ko sarax ndongo daara yi nga xam ni ñoo nekk fii di fi jàng alxuraanul karim. Ndox bi teen ngir jaami Yàlla yi jariñoo ko. Képp koo xamante ni barkelu nga ci kaamilu alxuraan yi nga xamante ni war nañ ko fi wàcce ajjuma bii ni ñëw, képp koo xamante ni jàpp nga tamit ci laax yi nga xamante ni fas nañ ko yéenee togg ngir jaami Yàlla yi, suñu ko amee dinañ ko def, waaye suñu ko amul dinañu jéem wàcce kaamilu alxuraan. Kon niñ ko waxee léegi, teen bi ki nga xam ni moo tax ñu tabax ko mooy ki nga xam ni mooy soxna Ami Dieng mi nga xam ni moom ngeen di seetaan noonu, te mu amee woon feebaru cancer du sein, sonnoon lool. Ñoom soxna Ndey Bey sonn ci lool, daj ci ay coono yu bari. Ñoom soxna Khady Fall, wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu daj ci ay coono yu baree bari. Ak képp koo xamante ni mbokkam nga ci wàllu borom këram wala wàllu kër ndey wala wàllu kër baay, mbooleem ku sonnoon ci Ami Ndiaye, yal na la Yàlla sama borom fay. Waaye daal teen bii daal soxna Ami Dieng moom moo tax ma tabax ko, wax dëgg Yàlla. Kon nag li nga xamante ni moom moo ci des, maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale ma ci te Yàlla suñu borom rek tax. Waaye tamit di lancer appel képp koo xamante ni am nga mbokk boo xamante ni génn na àdduna te nga amoon yéene ci moom bi muy dund, Yàlla dogal mu génn àdduna, kaay nga jaayanteeg Yàlla. Soo ko tegee ci loxo Pape Niang, dinaa la ko defaral nii ba mu baax, defal la photom ci kaw, bindal la ci képp ku jariñu ci teen bi, ñaanalal aji dem ji, yal na Yàlla sama borom gërëm ak delloom, xare ko aljana, te lépp lu jaamu Yàlla jariñoo ci teen bi, yal na ko suñu borom sotti ay tuyaaba, yóbbul ko ko ba fa nga xamante ni foofu la nekk, ba mu ci jariñu ak mboolem koo xamante ni ànd naag moom dëddu àdduna. Yàgg yàgg ñun ñëpp dañuy dem, kon nag nañu fi bàyyi loo xamante ni nii suñu demee loolu tuyaaba yi di ñu fa mën a fekk. Lii mooy promotion ci sa dund ak sa dee, wax dëgg Yàlla. Waaye tey lu ëpp ci nit ñi, loo xamante ni am na buzz, loo xamante ni vidéo bu amul buzz, wax dëgg Yàlla duñ ci jaayante. Da ngay gis ñuy jaayante ni may naa ko 1 million, ñii ni may naa ko terrain, ñii ni may naa ko lii. Def ngeen fi jarta def. Kuy def da ngay def fi jara def, foo xamante ni boo fi defee Yàlla sama borom dina la gërëm, boo fi defee jaami Yàlla yi dinañ ko jariñoo, waaye boo fi defee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool dinañ ci jariñu te Yàlla rek tax. Teen bi daal mu ngi nii, teenuk Yàlla la. Kaay leen ngeen barkeel seen alal. Képp ku ci bëgg ma defaral la, baax na. Koo xamante ni tamit doyloo na beneen jëmm, na dem ca kooku jox ko mu defaral ko, waaye Daal yiwu beeg tuyaaba bi daal laa bëgg ñi nga xamante ni dañoo faatu ñu bañ leen a fàtte te di leen fàttaliku bu ci lu baree bari yu mel nii ñu di leen ko defal, ndax loolu mooy tax du ñu leen fàtte, waaye loolu mooy tax ñu am loo xamante ni bàyyi nañ ko fi, loo xamante ni dinañ ci mën a jariñu ba foofu ba ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Kon nag mi ngi noonu, teen baa ngi nii, kaay leen ngeen barkeel seen alal, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Lii mooy première teen boo xam ni Pape Niang ànd na ak assistance sociale bi samp ko. Bëgg naa samp junniy teen balaa maa faatu. Kon nag képp koo xamante ni bëgg nga liggéeyal Yàlla sa borom ëllëg yomal xiyaam, kay accompagner ñu ci liggéey bi ba ñu am ci ndam.
Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla bu baax, di am mbégte tey jii ci comme ni ko Baye Pape Niang do waxee léegi nii, mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne nii Baye Pape tàmbali na ko jëmale ko ci gas ay teen ngir jaami Yàlla yi di ci jariñu. Ñu wax ne nit sax bu génnee àdduna bàyyi woon ab teen, nit ñi di ca naan, yiw wi da koy fekk fa mu nekk. Kon kii nga xamante ne tey moo dëddu àdduna, Baye Pape gas ab teen ngir jëmmam jooju, Yàlla na ko suñ borom jóor yiw wi ci am yëpp. Képp ku ci naan sant ci Yàlla, Yàlla na ko suñ borom jottali fa mu nekk, muy ak njëggalam, muy ak noflaayam fa mu nekk. Ndax dafa am solo nit yëkkati loo xamante day jariñ jaam mu defal ko ko, moo xam mu lekk, moo xam mu naan, moo xam yére yu mu sol. Te ku nekk xam na ne Baye Pape Niang guddeeg bëccëg ci loolu lay yëngu ak ñi muy àndal ci liggéey bi. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam képp ku ko gis kon war nga cee jàpp, def ci sa alal. Ndax lan? Ki nga xamante ne mooy def jëf ji, ñim ciy àndal di ko def ak yéen ñi ciy jàpp mu koy def, yéen a ciy bokk ak pay. Ndax suñ borom kenn du def fukk am juróom, kenn du def ba pare mu jaawale la ak sa morom di ko fay sa morom. Kon lépp lu ci waay def na nga ko xeeb. Ki defagutoon na def, ki defoon na dolli, te xam ne teen bii ñu war a tijji première la yaakaar naa, te am na yeneen, ndax am nañu taxaw fii léegi di sàkku ab teen, te ñooñu bu ñu sañoon am. Te bari na koo xamante ni tey mbokkam génn àdduna bu bëgg di ko ñaanal, gën naa gaawe ci mu def lii tey ay nit di ci naan, di ko ñaanal, di ñaanal kam ko defal. Ndax tey bu fekkee da ko def ba pare jël tableau def ci, ku ci naan xool jëmm ji ci kaw rek sa xol sedd, Yàlla am na lu mu ko ciy defal. Yàlla na ko Yàlla def nag ñëpp ànd ko ceeg moom, ndax liggéey la boo xamante ne nii képp ku ci jàpp di nga xam ne yaa ngi liggéeyal Yàlla ci jaam yi. Ndax dañuy wax ne nit ku xiif nga jox ko mu lekk, nit ku mar nga jox ko mu naan. Waaye imaginel ki bënn ab teen, waa koñ bi war a mën a génn di ci duy ndox, di ci naan, di ci sangu, di ci def seeni aajo yi nu soxla, ndax lii du lu ndaw. Kon ñi nga xamante ne ñooy seetaan vidéo bi nañu xam ne am na lu ñu commencé, te lii ñu commencé dafa war a law ilaa yawmi diini. Nam ko waxee woon ci social ba ba muy commencé, nañ ko waxee woon ci ànd taxu ñëw ba muy commencé, lii noonu la war a demee. Dafa war a nekk liggéey boo xamante ne tey foo dugg fekk fa teen bu ñu fa def boo xam Baye Pape Niang ko gas, ànd ceeg assistance sociale bi, ànd ceeg jaami Yàlla yi nga xamante ne jaamu Yàlla rek a leen ñor. Kon ñëw leen nu ànd ak Baye Pape Niang ñu jaamu Yàlla ci jaamam ñi, ñu gasal jaam ñi nga xamante noo soxla ay teen. Am na ay dëkkuwaay yoo xam boo fa duggee ndox kese seen problème, te ndox lu ne nit mën na koo manqué ba mu des ndox. Kon foo fekk ku soxla ndox nga def fa teen ba muy naan ba màndi, di sangu ba set, di am ay yitteem di ko def ci ndox mi, bu la ñaanalee Yàlla dana ko dal, ndax Yàlla du delloo aji ñaan joo xamante ne ni li muy ñaan ci xolam lay jóge. Te nit am na loo xam boo ko defee, bu ko ñaanee bu ko ñaanut, Yàlla xam na la ca xol ba te dana ko def. Kon nanu ànd jàppale Baye Pape Niang ci liggéey bi, ñu gas ay teeni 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 teen, dem ba Sénégal kenn dootu fi soxla ndox génn di ko wuti. Jaa ngeen jëf, tàllal nañu loxo yi, li ci des wax na ko léegi, muy baag bi, muy buum yi, muy li ci war a demaat lépp, muy bis bi ñu ko war a tijji, kaamil bi ñu ci war a jàng, ak ya nga xamante ne faaw ñu def ko fi donga daara yi jëfandiku ci, ñaanal jaami Yàlla ya ko def, Yàlla yokku leen ba bu ëllëgee lépp lu sumb ñu daan ko. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baye Pape Niang social defati li nga xamante ni moom lay ko jaamu Yàlla yëpp xamee, mooy ndimbal ak yërmande jëme ko ci néew gi doole yi. May faral di wax ne képp koo xamante ni am nga wayjur woo xamante ni wayjur wu làqu la ay at ci ginnaaw, xamoo ci lu mu nekk, gisoo ko, gént sax defoo ko ko, ma lay wax ne soo ko bëggee gis, xam ci lu mu nekk te xam ndax mu ngi ci jàmm, fexeel nga gasal ko ab teen, fexeel nga bënnal ko ab teen, te xam ne yiw wi ci bënn ab teen dootul jeex ba ilaa yow mi diini. Feek nit ñi ñoo ngi ci root di ci naan, nit ñi di ci root di ci sangu, nit ñi di ci root di ci fóot seeni yére, ala kulli xaal seen aajo yi di ci faju, yiw woowu dalay fekk ci sa bàmmeel. Kon ñett ngi ni yoo xamante ni bu ko jaam defee ba ilaa yow mi diini, yiw wa dootul jeex. Mooy mu gët bënn ab teen bàyyi ko fi, wala mu tabax jàkka bàyyi ko fi, wala mu jëmbat fi garab guy meññ bàyyi ko fi. Kon Baye Pape Niang social lii mu defal soxna Ami Dieng, néew yépp a ko soxla, parce que fa la ñu jëm vie éternelle la.
Dund la gu dootul jeex. Dund gu dootul jeex nag, yiw wu dootul jeex moo fa mën a dem. Boo saraxee, yiw la wuy jeex. Boo wàccee kaamil, yiw la wuy jeex. Boo gasee ab teen, yiw la wu dootul jeex. Te kenn képp ci ñun am na yaay ju faatu, kenn képp ci ñun am na baay ju faatu, wala mu am bàjjan ju faatu, wala mu am maam ju faatu. Da nga koo bëgg dimbale, da nga koo bëgg mu dem àjjana, da ngaa bëgg malaaka yërmande wàcc ci kawam. Lenn rek nga mën a def ngir sauver ak dundam, mooy ànd ak Baye Pape Niang ci liggéey bi, bënnal ko ab teen bu am ndox, nit ñi fekk fa di fa root di jariñu. Ku xool taalibe yi ñu toogal xam ne dëkk bi tuumuranke am na fi dëgg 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 ci wàllu ndox. Boo bëggee naan da ngay am 120, 600 francs. Robinet amagu fi, 600 francs ngay am. Képp koo xam sa ndox moo sa kër am na ndox, lenn moo tax nga am ndox mooy da ngaa bënn teen ci sa biir kër, yéegal benn genre barigo 1000 litres yooyu, def ko ci kaw, installé sa kër pour nga mën a am ndox. Boo amul doole jooju, 600 francs mooy tax nga mën a naan. Baye Pape Niang loolu la jug ngir xeex ko mu dañ, ngir mu dimbale néew gi doole yi te Yàlla tax. Kon yow mi nga xam yaay bonne volonté bi, yow laay waxal de. Bonne volonté bi mooy kan? Ki nga xam bu Pape Niang social wootee mu def 200 francs la yoroon, def na ko ci. 100 la yoroon, def na ko ci. 1000 la yoroon, def na ko ci. Moo xam ci biir réew mi, moo xam ci bitim réew bi, ngay góor mbaa ngay jigéen, yow moomu lañ tuddee bonne volonté. Yéen a ngi dégg ci kàddoom chaque jour maanaam yéen bonne volonté yi. Kon bonne volonté yi du kenn ku dul yéen ñi seetaan vidéo bi. Amaguñu gocc, ñoo ngi leen ciy woo. Toggaguñu laax pour wàcce kaamil bi, ñoo ngi leen ciy woo. Amaguñu lu ñu fayee ñi wàcce kaamil bi, ñoo ngi leen ciy woo. Yéen bonne volonté yi, yéen la ñuy xaar pour teen bi mat, ñu def ci nataalu soxna Ami Dieng. Incha allahu rabbi, yal na Yàlla gërëm ko, yal na Yàlla gërëm ko. Rafet nañ njort ci ne Yàlla dana ko gërëm, ndax koo xam dafa wuy ji boromam ci ay métit yu tar, mu mel ni isaab la woon ci kawam, dundam gi metti woon ba nga xamante ni faatu gënoon na koo sedd. Tey sunu borom dogal mu dem, waaye Baye Pape Niang ne ko du ma la bàyyi, lépp loo xamante ni mën naa ko ci aw yiw danaa ko def mu fekk si la. Pourtant Baye Pape Niang mi koy def, way juróom dafa génn àdduna, wu góor wi dafa génn àdduna, wu jigéen wi dafa génn àdduna, mu doon jiriim, waaye mu doon ci itam koo xamante ni ku baaxoo woon la, bënnal ko ay way juróom. Mu ne du ma ci njëkkee, dama koy njëkkee ci ki nga xamante ni dafa nekkoon ci man, ma teeku bëggoon koo delloo ak bakkan, far Yàlla ñëw ak dogalam, ma delloo ko Touba incha allahu rabbi, bënnal ko ab teen, door a jublu ci ci des. Kon Baye Pape Niang social, képp ku seetaan vidéo bi na nga ko ñaanal, Yàlla na fi yàgg te wér. Bu fi yàggee lépp suñu borom dana ko defar. Jaageen jëf.